Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ni amaat nañu mbégte ginnaaw Yàlla mi nu may tal ak fekkee toog fii janoo ak yéen ngir amal leen waxtaan wi nga xamante ni dafay faral di jëm ci tolluwaay réew mi. Waaye tey nag ñu fas yéene ko sëkk ak jëmm ji di Serigne Mbacké Nouroullah. Ngeen miin ko ci ay taxaw seetloom, ci ay leeralam, rawatina li nga xamante ni moom mooy mbirum Ousmane Sonko wala léeg-léeg ci tolluwaay réew mi. Kenn mënu ko tudd te doo tudd Pastef. Moom Nouroullah, leeruk Yàlla gi. Di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Laataa may ñëw ci moom rek, damay jàll ci kilifa diine ci réew mi, kilifa aada yi, waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñu ne ci xat-xat. J'espère que pare ngeen pour teewlu bi lay jotaay waxtaan. Mbégte la ci ñun nag ñu jàkkaarloo ak moom, kilifa gi Sëriñ Mbacké Nouroullah. Ñu ngi lay nuyu, di la baalu ak di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte rek di la dalal fii sur Sénégal 7.
Jërëjëf yaa Moussa. Maa ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp ak ay téléspectateur am. Moo xam ñi nekk ci biir réew mi la, moo xam ñi nekk bitim réew. Sama buntu ci Sénégal 7 nag, Jibi Sarr, ma nga foofa ca Canada, maa ngi koy nuyu lu bari.
Waaw, di ko jox wàccuwaay.
Di ko wax ne namm nañ ko. Waaw kay, yow laa koy xoole nag.
Ndeysaan.
Ci sa njàmbaarte ak ci sa xarañte ak sa professionnalisme ki nga xam ne yaa ngi koy wane ci liggéey bu am solo bi. Di nuyu ñëpp. Ginnaaw nuyoo télé bi, maa ngi nuyu kilifa diine yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñ borom mu yàggal ko fi ba nga xam ne yéene ji mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla suñ borom defal ko tawféex ba matale ko.
Tabarakallah.
Di nuyu porte parole yoon wi, Serigne Bass Abdou Khadir, ci njàmbaarteem, ci taxawaayam. Barki démb gis nañ ko fii ci Dakar, mu doon ziar si Youssou Ndour, waaye juróom mu wàññeeku. Bari woon na polémique lool, ñi naan ndax war na fa ñëw, wax waru fa ñëw. Loolu amul solo. Serigne Bass kilifa la, kilifa gu jotale la goo xam ne dafa njaboote ay taalube. Kenn ku ci nekk bu amee naqar wala mu am bànneex, da ko war a gis ci wetam. Te Youssou Ndour taalibe la, di sénégalais bu lépp weesoo. Kon loolu dama jàpp ne amul solo. Nañ jiital sénégalais gi nga xam ne moom lañ nekk ak bokk gi ñu bokkoo, te bañ a jiital ay émotion ak nit fii la bokk ak fee laa bokk. Maa ngi nuyu képp koo xam ne ñu ngi teewlu émission bi, di jàkkaarloo ñun fu mu mën a nekk.
Macha Allah.
Yaa Moussa.
Macha Allah, defe naa ubbi gi am na solo. Soxna tuuti, ñu jublu nag ci waxtaan wi. Tomb wu njëkk wi, Sëriñ Mbacké Nouroullah, ñu jagleel ko sa leader, leaderu Pastef, nekkoon fi elumaanu jëwriñ ñi. Guddi nu toll nii moom mooy ki jiite sunu pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale. Mu di Ousmane Sonko. Démb mu doon àddu ci sunuy naataango France 24 ak RFI ak mboolem plateforme yi ñu amee. Ñu ñëw nag ci njàngat li. Sëriñ Mbacké, noo jàngatee? Ndax mbir mi moom forme la ak fond. Laataa ñuy ñëw nag ci fond wi ak point yi mu fa abordé, dañuy ubbee forme bi, France 24 wala média gi ko dalal d'abord, ak anam yi nga xamante ne nii moom la mbir mi tëddee, ak bi nga ko seetaanee, njàngat gi nga ci am laataa ñuy ñëw ci xóotal gi nag, Sëriñ Mbacké Nouroullah.
Waa, day jox solo nit ki nga xam ne moo toog foofu di wax, ndax média yooyu nga xam ne mooy France 24, kenn ku ci nekk xam nañ ne ci wàllu joxe information ak taataan xabaar, àdduna wërngal këpp, fi ñu ci yegg, jàpp naa ne benn média dabu leen ci. Du ñëpp it la ñuy defal interview, du ci jamono yëpp tamit la ñuy tàllal seen micro ñëpp. Boo gisee importance bi ñu jox waxtaan wi ñu seqoon ak Ousmane Sonko, day delluwaat ci dayoo nit ki, day delluwaat ci leadershipu nit ki. Nga xam ne gis naa polémique bu bari it am ci.
Waaw, coow li bëri na.
Waaw.
Xam naa nañ ci
Même yéen ñi journalistes yi sax Pourquoi accordé luñu ko?
média yi.
Waaye boo xoolee, gëj na bi mu defee interview foofu ca France 24, mun naa ne def na ay at. Kon bu fi lu bari xewee, mu nekk fi premier ministre, jaar fi ci ay campagne élection présidentielle, nekk fi président Assemblée nationale, coow li ci réew mi bari lool. Te waxtu wu nekk média sénégalais yi mi ngi jàkkaarloog ñoom, ñii ñi ngi jàllale yoo xam ne ay kàddoom lañ, yii Mi ngi leen di convoqué, donte sax du interview. Waaye toujours ñi ngi am exclusivité am di ko am ci moom. Waaye itam dama leen di posé waat question, ndax effort bi France 24 def, noté ay point am, bëgg a am loo xam ne daf koo waxtaane ak moom, ndax yaa Moussa def ngeen ko? Am nga ci responsabilité.
Question la.
Bu fekkee da nga jël sa bic nga bind ne ma de bëgg na maa laaj Ousmane Sonko ci mbiru sàngam, l'affaire homosexualité yi. Ndax biñ ko dalee tudd ak léegi, moom lañ ci gis mu jël ci engagement ak responsabilité am bu mat sëkk, jël loi bi yóbbu ci Assemblée nationale, def ci ay sorties, wax ci, malgré du président de la République. Donte président def na ci effort, ndax biñ defaree loi bi moom moo ko promulgué. Waaye loolu rek doyul, ndax dégg nañ ko benn yoon moom président bi mu yëy yàbbi ci mbirum l'affaire ñaari tur yi, wala mu bind ci, wala mu yëg ne Sénégalais yi kat lii seen combat la, ñoo ko moomal seen bopp. Mu wane ne jege naa leen te ànd na ma ak yéen ci combat boobu. Comme ni nga xam ne noonu la ko Ousmane Sonko di defee. Bu fekkoon da nga jël sa bic nga xaatim ak yeneen i point, yéen seeni naataango journaliste, yaakaar naa bu ngeen jaaree fi ngeen war a jaar, bu ngeen ko jébbalee, du nekk jafe-jafe. Yaakaar naa loolu mooy premier point. Kon su France 24 defee effort ñëw def interview boobu nga xam ne yaatu na ci àdduna, am na lu ko ñor moom Ousmane Sonko ci ay mbir yoo xam ne bëgg na àdduna xam ko ci tolluwaayu Sénégal, ci tolluwaayam moom ci jëmmi boppam, waaye ci waxtaan boo xam ne ànd na ci ak intelligence. Ndax boo fekkee réew mi fii ci réew mi, coow li ni mu baree ci digganteem ak président Diomaye, ñu naan tàqali na ko naag moom, dàq na ko, seen diggante neexatul, ba ñu ko laajee, gis nga na mu woddee wax ji.
Kon léegi yaa ngi bëgg a ñëw ci débat de fond bi.
Waaw.
Ci point yi nga xamante Waaw.
Kon point, waaw kay. Kon baal ma yam foofu ci forme bi.
Waaw, da nga koy bëgg njëkkee ci point wu njëkk wi nga xamante ni laaj nañ ko diggante mag njiitum réew mi. Noo gisee ni Ousmane Sonko tontu?
Waaw, gis nga loolu dafay lu am solo, ndax presse étrangère bi bu fekkee wax na ak ñoom, buñ ko diffusé, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Tey gis nañ ñoo xam ne ay activiste lañ, wala ñoo xam ne dañu am taxawaay bi nga xam ne lenn ci Sénégal yi dañ koo am fii ci biir réew mi. Mooy bu ñu yëkkati seen kàddu di wax wala ñuy xeex, dañuy xeex ngir intérêt Afrique. Dañu commencé di wax ne trahison bi nga xam ne am na ci entre Diomaye ak Sonko, di rappeler li nga xam ne moo amoon ci Thomas Sankara ak Blaise Compaoré, di ko méngale. Waaye boo xoolee Ousmane Sonko joxu leen dayo, ndax dafa lànk wax ne ni ñu jëlee mbir mi moom jëlewu ko noonu, wax ne ñàkk a déggoo daal am na ci la nga xam ne moom lañ sumboon ci ay projet, waaye tekkiwul ne maanaam ñoom ñaar dañoo teqalikoo définitif. Kon toujours li muy wane mooy responsabilité am ak maturité am, ak wane ne ki nga xam ne mooy Diomaye toujours rakkam la. Te effectivement loolu rek moo war a am, ndax bu fekkee Yàlla moom la dimbale mu def ay effort ba Diomaye nekk président tey, te loolu umpul kenn ak fa mu ko jaarale yépp. Kon tey bu ñëwee di exercer loolu nga xam ne moom mooy ab mandaam moom Diomaye, ñu gis ne Ousmane Sonko dafa jàkkaarloo moom en face di xeex ak moom. Kon su boobaa la ñuy jàpp mooy ak manquiteem lay wane ak mat ca moom mooy nii nga xam ne noonu la ci doxale, te loolu kese la ñuy xaar ci moom. Ndax occidentaux yi tey bu ñu demee duñ mën a taxaw yóbbu ne ñoom ñaar kat la dox seen diggante mooy trahison, parce que moom nee na ñoom nañ ko gisee ak moom ni nga xam ne noonu la ko gisee du benn. Kon loolu yaakaar naa lu ama am solo.
Yow noo ko gisee yow?
Waaw, man sama gis-gis.
Waaw, bu weesoo gis-gisu Ousmane Sonko ci mbir mi.
Waaw, man sama gis-gis mooy Ousmane Sonko toujours dafay wane maturité am, ndax boo xoolee bi muy jàkkaarloo ak Macky Sall, ni mu daan jàkkaarloo ak moom ak ni muy jàkkaarloo ak Diomaye bokkul, ndax saa yu masaa dajale mbooloom ba ñëw, bu defee appel, jàpp naa ne su boobaa amatul dara lu ñuy ragal ci loi boo xam ne Macky Sall daf ko jël mu teg ko ci kaw Ousmane Sonko ngir ñu jàkkaarloo moom, xeex ak moom, ba loola ñu am ci ndam. Te loolu poussé nañu ba Macky Sall dem ba mënatu la continuer, mu woote dialogue. Dialogue booba ca lañ trouver solution, ba loolu moo mujj apaiser réew mi, ñu dem ci ab élection. Léegi ba tey sama gis-gis ci loolu, bu demaatee noonu mu bëgg a taxaw wax ak askan bi ci ne combat yi bokkul, Ndax bu ngeen ko bëggee jëlaat mel ni ka ma doon jàkkaar lool, loolu su boobaa échec lay doon ci ñun, ndax ci sunu biir la nekkoon, daan àndoon ak ñun lii ñu nekk. Kon mbir mi du xët-xët moo koy régler. Moo tax bi xale yi commencé di sànni xeer ki nga xam ne mooy Diomaye, te loolu yàgg na am, mooy leaderu politique ñu di ko jàpp kaañ.
Mu naqari Waaw, ko lool nag moom Diomaye.
di ko naqaral. Parce que loolu firndeel na ko.
Dem na ba nëbbatu ko, fësal na ko.
Loolu firndeel na ko. Parce que bi muy jàkkaarloog yenn lenn ci taskatu xibaar yi, wax na ne am na ci loo xam ne dañ ko koy wax. Kon nit nag lépp lu muy jàmbar rek, am na ci fu mu ko toll.
Am na fu mu ko toll.
Waaye Ousmane Sonko mi ngi koy dimbale ci lu bari.
Ci Ousmane Sonko.
Waaw, ndax dimbale ko Waaw.
Ndax ndimbal googu mi ngi fi ba tey? Fi mbir yi toll, ndax koo xam ne da ngeen a ànd démb, bokkoon yoon, am projet bu ngeen portoon, am lu ngeen diggoon Sénégalais, tey nga gis ni moom génn na ca. Ndax dina neex a dimbali? Parce que mel na ni jël na yoonu boppam te ànd na ak ñeneen ñi nga xamante ni jàpp na ni maag ñi ñoo war a mën a réussir mbir mi. Ndax boobaa Ousmane Sonko tamit dina fa gis njëriñam? Ndax kuñ génnee sa loxo wala sippi ko ci bool bi, sëñ Mbacke, nooy def?
Waaw, dina jafe ci moom.
Waaw.
Dina jafe ci moom, waaye nag wayjur day toll foo xam ne ci këram wëratul am ku muy far ak ku muy xaaj. Dafa war a boole uuf njaboot gi ñëpp rek. Même bu amee ci ñoom lu ko neex wala mu am ci moom lu ko naqari. Waaye wóor na la ne jëlale naa Ousmane Sonko. Waaye ñun ñi nga xam ne dañu amoon lenn ci taxawaay ci Jomaay mu nekk président rek, li nga xam ne moom mooy xew neexuñu, ndax génn Ousmane Sonko foofa nga xam ne moom mooy ca primature, dañuy gis commencé sax di gis loo xam ne gisuñu ko woon, mooy ak yabeel dafa am sax ci état bu bees bi. Ndax buñ gisee ku mel ni Alpha Thiam, moom la fal ministre bi nga xam ne mooy ministre de la culture.
Aada ak cosaan.
Waaw kay.
Ak tourisme.
Mu gàddu ay tànkam fu ne mu wër fa, ku ne mu mel ni mbir mi dafa doon loo xam ne lu exceptionnel la. Déedéet.
En démarche gi mu jël.
Waaw.
Maanaam ni mu tàmbalee.
Waaw.
Ayam.
Waaw.
Moom Alpha Thiam.
Waaw kay.
Ok, lan nga ci ñaawlu?
Ku ne mu dem ci moom di la présenter mbir mi.
Fii defe naa mi ngi woon Kër Waly Merci soxna tuuti ci illustration.
Kër Waly Seck. Léegi bu demee tey toog Kër Waly Seck, Waly moom nekkul ci politique lañ ko xam. Nekkul ne moom dañ ko xam ci mu porter benn combat wala mu nekk ki nga benn leader ci benn mbir bu dul ci musique ba nga xam ne ca lañ ko xam.
Musique ci art la bokk, ci culture la.
Waaw, d'accord, waaye Moom ci lan lañ koy xaar ci réew mi ba mu taxaw di wax ne réew mi du dox mukk sans man?
Nour la wax. Ah, loolu Waly wax na ko.
Wax na ko. Lan mooy présence am ci état bi fi weesu woon, lu dul di ko dégg ci ay mbirum lëbëj ci digganteem ak doomu président? Te ba loolu ba tey xamuñ dossier yooyu fan la mujj. Ndax kaka war a leeral ma nga ne mes di Amadou Sall.
Waaw, moom sax ànd mu nuru la.
Ah, xam nga.
Yaay gëstu ci mbirum Amadou Sall.
Xam nga.
Te dossier bi ba tey fu wane ne mu jékki gëtam xamaguñ ko. Mbir moom tamit duñ ci def taxaw sax.
Waa kay, xam nga li ñu war a taxaw def seetlu, yaa Moussa, bari na, parce que bu fekkee mbirum Amadou Sall, da nga cee bëgg a taxaw def seetlu, am na loo xam ne moo ko jiitu, muy l'affaire ASER. Li tax awma ci yaakaar.
Mais boobu di nga ci ñëw.
Li tax Kay.
ASER teel moo ko ndax di nga ci ñëw. Ñu jeexalee, voilà donc.
Léegi Waly Bii nga xam ne dafa taxaw di wane grandeur am, benn jamono rek lañ koy mën a gis, muy bu yoree micro taxaw ci kaw chaîne bi.
waaw.
Ndax public bi mu am, loolu lañ koy toppee. Wax nañ ne Ousmane Sonko barki démb feesal na Dakar Arena, Youssou Ndour waxtu bu ne mu feesal ko, waaye Youssou Ndour public bi muy convoqué ak public bi Ousmane Sonko di convoqué bokkul. Public bee po fecc ak way ci la leen convaincre, te ci moom loolu lañ ko xam. Tey bi mu taxawee ne fekkee ma ci boole, yëkkati loxoom ne dafa bëgg a bokk ci candidature réew mi, jàllul sax parrainage. Ousmane Sonko dem na ci élection jël troisième, nekk na député, fal nañu nit ay ñu nekk député, te booba bokkagul sax ak Jomaay mi mu fal. Kon bu ñuy tolloo dayo yi, nañ xam ne nañuy xam peuple bi ñuy waxal ak public bi ñuy waxal. Kon balaa moo mën a taxaw di wax ne réew mi dara du fi dox sans man, dafa waroon a fekk mu nekkoon porteur de voix avant di wax ci jafe-jafe réew mi. Bu réew mi tolloo ci crise, mu génn wax ne ndaw ñi kat waree su leen a fitnaal, kiy dóor te yor yar bi war naa teg yaram bi, ndax bañ koy jox joxuñu ko woon ngir muy nekk dictature. Te loolu lépp jaar na fi, te moom Wally Seck kenn déggu ko ci, kenn gisu ko ci. Kon tey bu amee occasion wu taxaw di jaay maanaa bay wax ne réew mi du dox sans moom, yabeel mi ngi commencé am ci nouveau régime bi. Yabeel mi ngi commencé am ci État bu bees bi nga xam ne Diomaye tabbu na leen, waaye ba fi Ousmane Sonko di nekk.
Gouvernement bi nga bëgg wax.
Waaw kay, gouvernement bi ca boppam.
Amoo ci yaakaar gouvernement
Déedéet, aw ma ci yaakaar, aw ma ci yaakaar te
ak mboolem xar kanam yi nga xamante ne nii ñu ci bëri sax ci yéen dañ bokkoon.
Waaw, xam nga.
Loolu tamit man
de xam ñi ci nekk bokkuñ ci ñun de.
Ah, Moussa Bala Fofana fu mu Bokkuloon ci.
Déedéet. Bokkoon na ci ñun, waaye génn na ci ñun, ndax ñun dañu am ay principe, am ay gëm-gëm yoo xam ne toujours parti ba nga xam ne mooy Pastef day dajale ay leaderam di waxtaan ak ñoom ca la mu d'accord. Waaye ki nga xam ne mooy président Trump, tey bu mu exercer ba ñëw au pouvoir, ñamu àndaloon ca kombaam, bokkoon ak ñoom vision, ñoom ñëpp la convoqué, ñii nekk ay ministre am, ñii nekk ay conseil.
Administration.
Administration Trump.
Waaw.
Loolu moo am ca Macron. Tey moom Diomaye, ana ñi mu àndaloon ñëpp? Tey seppi na leen sànni, tàmbalee ko ci njiital jëwriñ jëwoon di Ousmane Sonko. Tey bu fekkee afa am ay gëm-gëmu boppam yoo xam ne bi muy campagne jàkkaarloo wutoon askan wax ne lii mooy sama programme, dafa ñëw ba egsi ci programme jàmbur, mu bëgg a wax ne damaa am yeneen i gëm-gëm. Su boobaa ñoom la nga xam ne mooy fula ak fayda mooy bàyyi ko gëm-gëmam yooyu mu doxal ko, ndax gëm-gëm ya ñu amoon ñun, loolu lañ am yaakaar ne mooy doxal Sénégal, te ci yoon woowu lañ tegu woon ba stabilité amoon ci réew mi, ñu fexe ba prix yi wàññeeku, ñu fexe ba nga xam ne discours bi nga xam ne lenn ci ñi nga xam ne ànduñoo ak ñun gis-gis ci politique, ñu neutraliser leen. Kañ nga fi gën a gëj a gis ñu organiser fi ay marche ak ay manifestation? Depuis régime bi amee, daanaka loolu gisatuñ ko. Loolu yëpp ay effort la, ndax Macky Sall bi mu fi nekk, semaine bu ne nga gis ñu organiser ay marche, ay manifestation ci réew mi, nangam ak nangam. Kon lii politique bu baax la woon ci ñun. Léegi nag xeex nañ ak ñun ba génne ñu ca état booba, ba ñu set ca wicci. Nekkul ne dañuy jàkkaarloog ak ñoom en face di yëkkati xeer wala ñu yëkkati kuur, déedéet. Ci méthode ak ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy suñuy farandoo. Jàpp naa ne combat bi foofa la jëm. Kon bu mbir yi demee nii, bàyyi ñu fal ay ministre am, kenn ku ci nekk ñii dafa mbir mi xam ne nan la ma tëddee yaa Moussa. Mi ngi mel ni ma dénk la sama alal, nga kontaan ci, bég ci, fu ne nga wër fa di ko fa présenté. Loolu day tegtale ne naroo lu jub ci sama alal ji. Ministère yi ñu leen jox pour sénégalais yi tàqalikoo ak jafe-jafe. Bu dee ca côté culture, waa culture sentir ne ñoom kat am nañ ministre boo xam ne mi ngi leen di jege, di xool la nga xam ne mooy seen ay jafe-jafe, mu di ca dox, comme ni nga xam ne Amadou Ba bi ñu fa wàccee waxtaan na ci, indi ci ay leeral ci effort yoo xam ne def na ko ci fekkoon ministère bi foo xam ne sooxe woon na. Manqué ay dalwaay ak i nekkuwaay ci suñu affaire tourisme, ci hôtel yi nga xam ne Sénégal moo ko moom. Mu leeral ci lu bari ak effort yu mu ci def ak fam ci tolloon. Fi Jomaay jëlee mbir mi, dafa mel ni ku xiifoon ñu tegal la sa bool, nga raxasu ba set, nga am envie lekk, nga jot tibb benn tibb, ñu jàpp sa loxo yëlëb. Dañoo couper suñu appétit. Te vraiment gisoon nañ ne régime bi nga xam ne moom lañ fi kii, état kii bi nga xam ne ministre yi nga xam ne moom lañ fi jëlee te ñu bokkoon ci Pastef, kenn naatablewut effort yi nga xam ne moom lañ doon def ca la nga xam ne moom lañ leen dénkoon.
Am na solo, Serigne Ba.
Toujours nag ñi ngi xaar ñoom seen réussir, parce que seen réussir mooy réussiru réew mi.
Ndax di ngeen leen gunge?
Dinañ leen gunge, du ñu yëkkati suñu loxo di sànni kenn xeer wala ñu koy wax naka sudul noonu. Position boobu duñ ko taxawee mukk. Waaye nag ñun la ñuy wax mooy ñoom la ñu def, mooy joxaguñ la ministère, fu ne nga présenté ko fa di wax ne am na ñoo xam ne am Abdourahmane Diouf dégg nañ ko, ñu ngi ubbi seen bët di ma xool, dinaa def lii ak du ma def lii. Dañ la dénk kay, mate nga ko, yow doxalal rek ñu gis. Te yow joxaguñ la leng yi, courant baa ngi xuyu kamaj alors.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Yéen ñiy doog a dabee, ñu ngi ak Serigne Mbacké Nouroullah. Alors pour jeexal ak Ousmane Sonko mi doon addu sur RFI, fa lañ tolloon. Wàllu dette cachée bi. Mu mel ni ni mu ci addu yëkkati na polémique ak coow. Ñenn ñi jàpp ni na mu tontoo mooy ni tuumal naa ñi fi jàll ne dette cachée amoon na, waaye mel na ni génnaat naa ci loolu ci ñenn ñi bokk ni nu ko gisee ba di ko sànni xeer, yëf yi jur polémique. Ni Ousmane Sonko waxee par rapport ak dette cachée bi ci question wu taskatu xibaar gi ak ni mu ci tontu ak polémique gi ci juddu tey, sëñ Mbacké Nourou la yow waaw, noo jàngatee tontu bi, waaw?
Loolu sax Loolu man Jotuma
ndax dafa génn ci la mu waxoon.
Waaw, xam nga tey yaa Moussa, Ousmane Sonko boo ko seetloo ci doxalinam ci politique, Waxtu wu nekk poids bi day gën a diis. Lu mu gën a sentir ne poids bi mi ngi gën a diis, mi ngi gën a xool naka lay waxee ak peuple bi muy waxal, naka lan lay teg ci seen loxo. Parce que boo xoolee ñun ay jamono, amul dara lu mu doon accepter France. Toujours discours bi mu ci daan def, maanaam dëmul dawul am dara ci lu muy négocier ak ñoom. Léegi bu demee ba nga xam ne mu ngi wax ne bañul ñu jëflante ak France, parce que loolu moo mës a am, waaye jëflante bi ci jëmmi boppam lañ war a xool mu doon 50-50, kenn ku ci nekk di def gagnant gagnant. Kon niveau bi mi ngi wàcc. Ci naka lay wàccee? Mooy bu fekkee da nga am poids, doon leader, jaboote ñëpp, yematoo ci Sénégal, yematoo ci Afrique, waaye àdduna yëpp ñu ngi lay déglu ak di la xool. Toujours booy wax, la nga war a jiital mooy intérêt wu réew mi. Bu gisee ne tey ñi nga xam ne dañuy dimbale Sénégal ci lenn ci ay financement, financement yooyu jaaroon fi, mu juróon coow ak ay jafe-jafe yu bari ci alal joo xam ne lebaloon nañ ko Sénégal. Ñu gis ne alal ji kat dugg na ci sunu loxo, waaye gisuñu réalisation yi. Yooyu indil ñu ay jafe-jafe, ñu gàll ko ci sunu aw loos ba mu indil ñu ay problème. Ci waxtu wu nekk Sénégal mi ngi jël alal di dugalaat ci loolu. Jàpp naa ne am na noo xam ne bu ko ci communiquer, mun na indil gàllankoor régime bi ci yéene boo xam ne am na ko, bëgg ka def te amul doole bi. Kon jàpp naa ne am na ci discours yoo xam ne bu koy def, waxu ko rek ci hasard. Ousmane Sonko waxam toujours ci public bi muy waxal, ñoom danañ ko dégg. Jotuma nag def gëstu ci point boobu noonu.
Ah, ci point boobu.
Ci point bi nga xam ne moom mooy wàllu date cassée bi, ndax dañ ko yàgg a wax, yàgg na indi polémique fii ci réew mi. Li ci Ousmane Sonko wax dégg nañ ko. Sénégalais itam position bi ñu ci taxawee gis nañ ko. Waaye li wér te wóor mooy que moom public ba muy waxal xam nam la muy wax te dégg nañ ko. Waaye toujours daal moom du wax dara nga gis ne intérêt am képp moo tax muy wax. Toujours la muy wax rek, boo ko nattee ci intérêt wu réew mi ca lay dellu. Te position boobu la taxee woon foofu. Te yaakaar naa ne la muy wax comprendre nañ ko.
Ok, c'est important. Waxtaan bi de dox di wéy. Bu fekkee amoo point yi nga xamante ni bëgg nga cee def taxa seetlu par rapport ak sortie bi, laataa ñuy jàll ci yeneen dossiers yi en résumé, parce que bëri na point yoo xam ne àdduna ci mbirum candidature am, gis nga la mu ca wax. Noo gisee Ousmane Sonko, kàddu yi mu yëkkati biñ ko interpellé ci 2029 gii ne sunu kanam, ak candidature am bi nga xamante ni nii ba tey mi ngi dox di wéy di indi débat, donte juriste yi wala ñenn ñi jàpp nañ ne vraiment mbirum Ousmane Sonko ci mu doon candidat 2029, gisuñu dara li nga xamante ni mën na ko gàllankoor, suñu Mbàkke Nuuru?
Xam nga tey Ousmane Sonko, toujours lépp loo xam ne nekk na ca, dafa mel ni day mekk menace ci nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay leader te bokk ak ñoom géewu politique bi.
waaw,
Mais candidature Ousmane Sonko.
Waaw, merci beaucoup. Tuuti defe naa mi ngi wax naan gis naa ni yéene yi, xalaat yi nga xamante ni dafay jëm ci mbirum candidature bu 2029 bi moom Ousmane Sonko, waaye nee na maa ngi xaar daal, maanaam le moment attendu, waxtu wi daal bu jotee, parti politique bi nga xamante ni moo war a investir moom dina wax ñu ki ñu bëgg a investir te àgguñ ca. Ndax dee bëgg wax ni du moom la ñuy investir? Ndax xel nangu na Ousmane Sonko 2029 mu bañ a doon candidat Pastef pour élection yi? Nooy gisee wax ji mu mel ni wax ji léebu na de?
Waa, xam nga yaa Moussa.
Waaw.
Toujours mbiram li ma wax ne dafay nekk menace ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay leader te bokk ak moom géewu politique bi. Xam nga wolof dafa waxoon ne dara ñoru fi bañ koy màcc. Xam nga tey nag c'est normal ñu ciy wax, parce que koo xam ne amut dara lu ko mën a woon a teeree bokk ci ab élection, ñu xeex ko ba bokkul ci élection. Toujours dafa mel ni benn méthode boobu rek lañ am pour jàkkaarloo Ousmane Sonko, mooy du bokk ci ab élection. Loolu jàpp naa ne fi Sénégal toll, débat boobu waroon nañ ko weesu. Waroon na nekk loo xam ne lu ñuy teg ci suuf la. Bu dee kantaa nag candidature am 2029, bokk ci ab parti, parti ba am ay charte, parti booba it ci jamono yi ñu toll ni nga xam ne noonu lay dajalee ay militants am, Ak ñi nga xam ne ñooy ay sympathisants am, ak ñi nga xam ne noonu lay waxtaan ak sénégalais yi. Jàpp naa ne la waroon a nekk seen combat, ñi taxaw di wax, mooy ñoom seen parti ca boppam. Ñuy wax ak sénégalais yi nga xamee ne lu néew ak mu bari am na ñu leen gëm. New ñun suñ parti fii la toll, ndax APR am na fi de. Fan nga leen a gis ñu toll fa ci waxtaan ak li nga xam ne ñoom ñooy seeni militant? PDS mu ngi fi de. Waaye ñoom ñëpp dañuy bëgg a langaamu ci kenn nit koo xam ne dafa nekk adversaire Ousmane Sonko, ñu daw jàppale. Bu kooku réussirul, ñu daw ànduwaat feneen. Loolu day indi jafe-jafe ci bu ñu demee ba toll ci ab élection.
Wolof danaan ko boot bukki ndax Ndax du day delluwaat ci kàddu ko Babacar Justin, di sunu doyen, di politologue.
xaj ba la. Loolu effectivement.
Nee na daal Ousmane fi mu ne nii fa mu taxawee ci wàllu politique bi, il tient le haut du pavé. Mu mel ni bu attaqué, buñ ko attaqué daal, mënta ñàkk ba ñu jur coow moom Ousmane Sonko.
Effectivement.
Du deyoo gi tamit moom moo àgg foofu, sëñ Mbacke.
Effectivement, loolu moom.
Waaw.
Loolu moom lu ne fàng la.
Waaw.
Waaye buñ jëmee ci ab élection boo xam ne egguñ ca, mu bokk ci ab parti. Parti ba am ay yeneen leader yu fa nekk. Ndax élection bi ñu génn, ni mu tànnee Jomaay, mënoon na koo tànnee Birame Souleye ak Amadou Ba ak keneen ak keneen. Bu parti booba décidé ne Ousmane Sonko la ñuy tànn, su boobaa mooy nekk candidat bi. Loolu amul denn luñ ci laam-laame. Man gisuma dara loo xam ne lu menacé la ci ab candidature.
Fa laa bëggoon jeexalee ak yow, ndax da nga njort ni wala da nga xalaat ni lañ fi daan jéem wala la fi daan am ci régime yi weesu nar na amaat wala nar nañ ko dundaat, ndax dara war na mën a gàllankoor candidature Ousmane Sonko 2029, vite fait, Nourou la.
Waaw, xam nga tey Koo xam ne amul dossier judiciaire, koo xam ne amul dara ci loo ko mën a tudd wala nga dégg ko ci loo xam ne mun na gàllankoor ab nit ngir mu bokk ci ab élection. Te loolu dama yàgg di wax ne warul doon du ñuy caaxaane. Yaa Moussa tey bu yëkkatee loxoom ne dama bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle 2029, même bu fekkee dafa diffamer nit wala mu am jafe-jafe nit ca banque ba yoreel ko xaalis, wurul teree mu bokk ci élection bi. Ndax Trump am na ay dossiers judiciaires yoo xam ne bi muy jub élection yi mu ngi woon ci ndoddam, dañoo tegandi dossier yooyu, mu battre campagne nekk président, te ba léegi dossier yaa ngi koy xaar. Kon tey bu fekkee ne loi L29 ak L30, lan moo taxoon ñu yóbbu ko ci Assemblée nationale? Ngir mooy yi nga xam ne dafa ñàkk solo te mën a gàllankoor nit ki mu bokk ci ab élection, ñu xeex loolu mu jóge fa. Loolu yaakaar naa leeral na lu bari ci candidature am bi ñuy wax dafa menacé wu. Képp kiy wax ne nag dafa menacé wu, dafa menacé wu ci ban mbir ngay wax? Tey boo gisee polémique bi bari, kan moo ko gën a légitime fii ci Sénégal? Ndax koo xam ne bu yàggul képp nga porté ab liste, battre campagne liste booba, ñu gagné ci élection booba, tey loolu jox la majorité à l'Assemblée nationale. Ñu bëgg a wax ne nekkoon na premier ministre, suspendre li nga xam ne moom mooy postam. Bi mu suspendre postam, jeexal na fa mu doon liggéeyee ca fa ko président soxla woon. Ginnaaw ba mu ko limogé, mu ñëw reprendre, jëlaat postam ba. Pourtant Amadou Ba, bañ ko jëlee ci ministre de la culture, dafa ñëwaat rek jëlaat postam, continuer li nga xam ne moom mooy poste député am. Amul benn coow, amul dara loo xam ne xew na ci wala wax na ko ci. Yaa Moussa, yëgoo ne conseil constitutionnel tontu na bu yàgg?
Ah bon?
Ah.
Parce que anticiper nga question bi ma bëggoon dikk ak yow, kon dama lay bàyyi nga wéy la rek, ndax fi mu ne nii askan wi yëpp ñu ngi xaar fu conseil constitutionnel di mujjee ci indi leeral ci liñ ko interpellé, parce que député opposition bi ñoom ñoo amal càkkutéef ngir conseil constitutionnel statuer.
Conseil constitutionnel tontu na leen bu yàgg.
Ah déedéet, xanaa. Sëñ Mbacke Nourou la.
Xam nga conseil bi fi nekk,
Waaw.
Dafa am lu ñuy wax pouvoir législatif, am judiciaire ak ban présidentiel.
Exécutif.
Exécutif. Tey bu ñu tabbee ab liste, ñu ne temps liste booba askan bi décidé, ñëpp ñu voté leen, ñu nekk député.
Waaw.
Tey loolu ngir ñu d'accord ko ci sunu constitution, waa conseil constitutionnel, n'est-ce pas, du ñoom ñoo koy valider? Conseil constitutionnel kañ la valider woon liste booba, wax ne Ousmane Sonko député la? Diggante bi mu nekkee député ak tey, fan la fi conseil bi waxaat wala leneen luy wane ne nekkatul député? Kon bu conseil taxawee ñu ne dañu dugal recours Mu wax ne Ousmane Sonko mënatul nekk député. Conseil boobu dafay mel ni day weddi boppam, ndax moo waxoon ne nekk na député te diggante bi dara xew fi ba mu wax ne nekkatul député. Léegi diabolisé ak bi li ngay wax ne ku boot bukki xaj baaw la, ni ci Ousmane Sonko mel, man dafa dem dama jàpp ne dafa dépassé ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool ba def leen a traumatisé, te loolu ñoom ñi ngi ciy perte seen temps. Te vraiment fi réew mi toll, ñu di leen xaar ci ay points yoo xam ne waroon nañoo taxaw di ci def jàngat, di ci waxtaan ak askan bi. Ndax bul fàtte ne Ousmane Sonko, képp koo xam ne politicien nga, ci loolu la la rawee, mooy lépp loo xam ne réew mi soxal na ko, day taxaw jàkkaarloo public bi, waxtaan ceeg ñoom, wax leen ci lu leen mën a convaincre, wax leen ci loo xam ne lu dal seen xel la. Bu fekkoon ñoom ñi nga xam ne dañuy def ay recours ngir lu aju ci li nga xam ne mooy député am, su boobaa jàpp naa ne dina leen doy sëkk ñu jàkkaarloo askan wi di wax wëlif li nga xam ne moom lañ bëgg a jàppe combat, te loolu du combat. Conseil bi mënul wax lu wuuteeg la nga xam ne moom la waxoon. Kon te moom nag daf cee def lu am solo. Laaj nañ ko ko démb de, waaye dafa wax ne lépp loo xam ne conseil bi décidé na ko, ànd na ci ak ñoom.
Ànd na ci ak ñoom.
Te bu njëkk dañ daan gis ne Ousmane Sonko toujours day wax justice bi lii, justice bi lee, ba nga xam ne ñu ngi ko ci doon wax naan day attaqué suñu magistrat yi, day attaqué waa conseil beeg nangam ak i nangam. Kon dafa dem ba xam ne dafa ànd ak peuple boo xam ne tey bu leen joxoñee ne lii laa bëgg tey ci réew mi, bu ko defee midi du yegg une heure. Waaye ca lam leen joxoñ nag, ca loola lañ war a wax.
C'est important.
Mooy nañu dal, nañu am respect, nañu xam ne jàkkaarloo wuñu ak suñuy noon, nañuy waxtaan ak ñoom ci ay idée ak ci ay xalaat, xool loo xam ne tey bu ñu ko waxee Sénégal mën na cee développé. Waaye dafa mel ni loolu ñun fa lañ nekk, waaye dafa mel ni gars yi ñoom ñoo jëlaat beneen sens bi. Ndax toujours ñoom la ñuy gis ñuy attaqué Ousmane Sonko ak di ko saaga, di ko wax lu ñaaw. Abdou Aziz Gaye la xaw ma kan ak kan, kenn la ci démb. Muy jàkkaarloo public bi di bay Adama xaw ma, Adama Abdou Aziz la.
Adama Gaye.
Ba muy traité Ousmane Sonko mbaam àll. Mook ñi mu àndal.
Waaw, loolu bëggoon naa ci dikk nga def ci taxaw seetlu.
Xam nga
Kaddu yi ñaaw na, rëy na, waaye dañ lay bàyyi rek nga amal ci sa njàngat, parce que fi mu ne nii polémique baa ngi judd. Ndax kaddu yu mel noonu tamit, jamono tollooti na foofu ñu koy tenir ci ay waxtaan, surtout ci langue politique bi, war surtout joxe sa xalaat.
Xam nga tey li nga xam ne moom mooy xew, dañoo war a xalaat seetaan bi nga xam ne daf cee am. Jomaay dafa seetaan Ousmane Sonko trop ci mbir yu bari. Bu fekkee da nga àndoon ak nit mu nekkoon sa leader, taxawu la ci fépp foo xam ne war na la faa taxaw, amoo benn ambition ci laaj réew mi wala benn bëgg-bëgg ngir nekk président. Ci bëgg-bëggam ak ci décision mu def effort boobu, ba tey Yàlla def nga nekk président de la République. Kon la mu participer ci sa dund, amul kenn ku ko mas a participer ci sa dund. Ndax jàpp naa ne garaat mi ngi yem ci nekk président. Nit mënatu koo weesu jëm kaw. Kon bu fekkee def na effort boobu ba moom mu nekk président de la République, tey mu nekkoon premier ministre, àndatuñ gis-gis, mu jëlee ko fa, ba tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi, lu waay buub xëpp ko ko, fu waay taxaw loo am ci lu ñaaw yàq ko ko. Moom waxul ne loolu naqari na ko, waaye ñi nga xam ne dañ koy défendre nee na leen bàyyi leen. Kon lan moo ci war a nekk responsabilité am moom Jomaay? Bu tekkee dañ ne du responsabilité am ndax dafa maandu ci li nga xam ne mooy pouvoir judiciaire bi, lan mooy responsabilité procureur ci mbir mu mel noonu? Ndax damaa gis ne bu fekkee ñun waa PASTEF dañoo yëkkati benn kàddu, moo xam ñu tey ko wala ñu bañ koo tey, jëmale ko ci ab nit, mandat dépôt bi mi ngi lay xaar. Amul kenn koo xam ne danañ la ci jéggal wala ñu may la lu toll ni tarfataxay ni. Ndax barki démb Azoura Fall bi nga xam ne moo taxawoon fële wax te gisuñu lu war a mën a tax ñu jàpp ko, mu des ci kaso bi, ma nga foofa des fa. Te bari na ñoo xam ne dañ doon taxaw di wax ci Ousmane Sonko loo xam ne kenn rafetlu ko ci penc mi. Bu fekkee dañoo teg pression ba procureur autosaisir ci mbir moomu, dañ koy, buñ ko dégloo, dañ koy relaxer bàyyi ko, wala soit ko buñ ko àttee def ko sursis, bàyyi ko mu ñibbi. Loolu dafa mel ni loi yi dafa gën a tar ci ñun. Waaye ñi nga xam ne dañuy jàkkaarloog Ousmane Sonko toujours ak maslaa daf ci am. Loolu nag dafay wane ne ñun position bañ taxawoon ba léegi amul dara lu ci soppiku.
Ndax ci jamonoy Macky Sall loolu lañ doon dund. Buñ demee ba jàpp ne weesu nañ jamono boobu, ñu ñëw di dundaat la même chose. Kon damaa jàpp ne sénégalais bi àtte te digganteem Yàlla rek tax, war naa xam ne lii nga xam ne moom la ñuy teg Ousmane Sonko ak njabootam, la nga xam ne moom la ñuy dëkkee di ko wax Ousmane Sonko, jot na sëkk nag ñu deltuwaat ci ginnaaw. Ndax bu fekkoon ne jëfandikoo na nam ko daan jëfandikoo ci jamonoy Macky Sall, kon jàpp naa ne kon waxtu wi réew mi, waxtu wu nekk mi ngi ci ay tension ak ci jafe-jafe ak ci ay xat-xat.
C'est important.
Waaye nag Olof dafa waxoon ne xar day weesu mbote. Loolu ñun weesule nañ ko suñu bopp. Bu fekkee nag dañuy dal ci suñu kaw, di nu attaqué, di nu saaga, di nu wax lu ñaaw, bay traité Ousmane Sonko, xawma mbaam àll la ko wax, di ko traité ñi nga xam ne Abdou Aziz Diop.
Abdou Aziz Diop. Précision nag, am na tur bi. Abdou Aziz Diop.
Léegi Comme ñun lay jàkkaarloog ñun, du ñu traité loolu, di ko traité suñu leader.
yëkkati yooyu.
Ah, ñun de am nañ ci naqaru xol, te bu ñu amoon li ñu gënal, daañu ko woo laaj ko loolu fan la ko teg, xool la nga xam ne moom la yoon wax ci ku jàdd yoon wala ku wax nit loo xam ne waroo ko woon a wax, ñu teg ko la nga xam ne moom lañ war a teg ca kawam. Waaye nag boo gisee mu am fit di ko def, mooy dafa bari ñuy toog ci pénc mi di jàkkaarloo Ousmane Sonko, di ko yàq lu mel ni xeme, te buñ ko jógee dara du leen ca fekk. Kon loola moo ko may fit. Te xaaral yeneen i sorti, yeneen nit yoo xam ne daañu yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ndax waxtu wu nekk nga gis ñu organiser fi ay plateau lu ci mel ni jàkkaarloo. Buñ fa toogee, damaa jàpp ne ci jafe-jafe askan wi lañ war a jukki wax ci. Waaye buñ fa toogee ba niñ ci jógee, benn tur rek moo fay jib, muy Ousmane Sonko. Te waxoon naa leen fii ne leen ak ñàkk a nekk premier ministre am taxu koo noppalu. Su boobaa keroog moom la ñuy gën a exposé, ci moom la ñuy gën a wax. Waaye nag loolu man du ma naqari, ndax foofu ñuy toog di ko fa wax ak di ko fa wax lu ko naqari, lu naqari ay militant, yàgg nañ fa toog di ko yàq lu mel ni xamee, te amul dara loo xam ne lu mu ko wàññi la. Au contraire, daf ko yokk. Mën naa ne sax li mu am bokk na ci la ko ko may muy loolu. Kon damay wax gars yi, bu ñu wéer seen gànnaay, nañ gën a dóor, nañ gën a dal ci kawam, te xam ne sunu boroom dafa wax ne inna Allaha maa sabirin, man ànd na maak way muñkat yi. Moom Ousmane Sonko, bu amee lu ko naqari, taxaw wax ne na ngeen dal, bu kenn wax wala mu yëkkati ab kàddu bu ñaaw di ko teg ci benn nit, kon la ko naqari mu ngi koy muñ. Waaye képp koo xam ne muñ nga nag, am nga ak fay. Bu fekkee ne Ousmane Sonko lii ñu koy teg ak lu ñu koy wax amul mujj bu rafet, wala la nga xam ne moom mooy yéenam ci Sénégal matalewu ko, kon damay gëm ne muñ na ko suñ borom waxee dafa tuxu, te ñëpp xam nañ ne waxu suñ borom du tuxu.
Jërëjëf.
Kon gars yi, maa ngi wax ne kàddu yu ñaaw yi ëpp na. Kiñ koy teg, même bu amul ay militants yoo xam ne gëm nañ ko, dafa am njaboot. Boo jëlee place bi nga xam ne fa nga ko teg, boo fa tegee sa wayjur wala nga teg fa sa jëmm, da nga xam ne kàddu yu rafetul. Waaye nag damaa am yaakaar bu tas lool ci sama justice bi nga xam ne dafa tar lool ci ñenn ñi, waaye dafa sedd lool ci ñenn ñi. Te ñamu tar mooy ña nga xam ne la ëpp ci Sénégalais yi ñoom la ñu bokkal gis-gis. Waaye nag loolu moom la koy saafara, jàpp naa ne ma nga ca kanam, te bu ñu fa eggee incha Allah bi lu waay waxoon na ca delluwaat.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Dañuy bëgg nag jàll nag, defe naa ci dossier ASER. Mu nekkaat beneen actualité mu lëmbe réew mi, wala continuer di wéy di lëmbe réew mi, ndax mbir mi leeragul ci wàllu yoon mi nga xamante ni tey moom moo ñu war a gindi. Ndax defe naa ni Thierno Alassane démb wuy ji na ca preuve ya mu am wala la nga xamante ne xam na ko ci mbir mi, génn na, dégg nga na mu àddo. Waaye directeur général bu ASER itamit, muy Jean Michel, moom itamit àdduna leeralaat, defe naa responsabilité am, leeralaat lu jëm ci mbirum dossier bi. Léegi nag mbir mi fi mu toll nii, Serigne Mbacké Nouroullah, taxaw seetlu gi nga ci am ak fu wànnent nar a mujjee kii gëtëm, ndax mbir mi mi ngi dox di wéy rek, waaye chaque jour daal coow sur coow ci benn dossier.
Yaa Moussa.
Waaw.
Mbir mi àtte na boppam, te àtte ko lu yomb la. Bis bu set nga dem tribunal, à la barre, nga gis ay nit ñu ñuy àtte. Avant verdict bi di daanu, yow di nga xam ne kii moo tooñ, te yow doo juge, doo dara. Maanaam wolof dafa wax ne natt moom bët doy na ci. Tey boo dégloo ñaari communication yi, nga déglu Jean Michel fi mu taxaw ak la muy wax, daf lay wóor ne waxam ji moo gën a yanu, maanaam moo gën a tegu. Léegi ki nga xam ne ci moom la ñuy xaar mu teg sunu loxo dara, boobu ba léegi fu ne ma ngi fay wiiri, ku ne ma ngi koy dugal ci combat bi, te amagul dara lu leer loo xam ne wax na ko. Yaa Moussa, dossier boobu xam nga ne sawaruma ci, dossier ASER. Xam nga lu tax sawaruma ci? Mooy dama ci amul yaakaar. Mooy foo xam ne sénégalais yi Seen xaalis dafay dugg toujours, ñuy yaakaar xaalis booba. Ñu ne kat comme amul transparence, dafa war a leer. Ka ko war a leeral nii lay traîner ba mbir yi day mujjee France daal di xadeen. Pourtant Farba Ngom, coow ak bëri woon ci moom bañ koy convoqué. Ñu bari tiit na, ah, Farba Ngom de, man xawma kañ lay génn ci kaso bi. Ndax li nga xam ne moom lañ koy tudd ci ay milliards bari na bari goo xam ne ngir mu mucc ci dana doon jafe-jafe. Tahirou Sarr, la même chose. Teyit lay firndeel wax ja, moom ci jëmmi boppam moom dafa taxaw wax ne man kat def naa de. Bu ma daanoo nag ñu bari daanu. Pourtant daanu na te kenn daanu wut, te jëlam boobu mujjul fenn. Ñaata yoon lañ ko yóbbu Assemblée nationale, dindi mbalaanu kiirlaayam deux fois. Maa ngi dégg gars yi di réclamer naan Cheikh Bara dañoo war a dindi mbalaanu kiirlaayam mu dem wuy ji ndax li muy wax Jomaay. Ma ne leen déedéet, dindi nañ fi kiirlaayu mbalaanu kiirlaayu Farba Ngom. Te dossier ba taxoon ñu dindi ko mujjul fenn, te loolu loxo ci poos la, flagrant délit la, lu ñu waroon a atte la, bokkul ak lañ ko jàppee ci xaalis. Ndax yoon dafa tere ku nekk ci kaso di jëfandikoo téléphone am, rawo yamoo ci jëfandikoo ko, waaye nga ciy jëfandikoo ay mbir yoo xam ne sax xaraam. Kon tey dossier boobu bu ma nee mujj ci tey, sénégalais yi xamul ndax moo lekk sunu alal wala lekkuñu ko, lu dul ñu may ko liberté provisoire, bàyyi ko mu dem. Dal ki nga xam ne mooy Moustapha Diop, barki démb la génn ci kaso bi ci milliards yoo xam ne tudd nañ ko fa. Waaye yaa Moussa, Tabaski Ngom, lan la ñuy xaar ci bàyyi ko?
Laaj la de.
Responsable ba nga xam ne moo taxoon ñu jàpp la.
Waaw.
Moom bàyyi nañ ko mu ñibbi. Normalement bàyyi la yow dafa weesu sax jot. Te pourtant dossier boobu am na ci ñoo xam ne tudd nañ leen ci. Am na ci ñoo xam ne tudd nañ leen ci dossier boobu, muy ku ñuy wax, bëgguma sax tudd tur ndax gars yi dañoo gaaw ci convoqué ak diffamation. Mais lu leer gars yi xam nañ li muy wax. Am na ci koo xam ne génnoon na daw. Nañ laaj daw gi mu dawoon génn Sénégal. Retour bi mu def te bi mu ñëwee yoon tegu ko loxo, ci yan condition la fi duggee? Xam nga yan condition la fi duggee? Maanaam financé li nga xam ne moom la ñuy wax ay fondation. Fondation yi ñuy dégg ci réew mi, am na ci kenn ku ñuy tudd ci xaalis yi nga xam ne mooy dem ASER ak a ñëw, koo xam ne la tax ñu bàyyi ko mu daw duggaat ci réew mi mooy di financer loolu nga xam ne moom mooy fondation yi. Te ku am tur ci réew mi la, ku ñu xam. Kon politique bi nga xam ne moom mooy faral di am nii, moom mooy politique ba nga xam ne sénégalais yi dañ koo siboon ba xeex ko mu jógee fi. Tey moom la ñuy gis ne moom la ñuy doxalaat ci biir réew mi. Kon tey bu ñu demee ba tollu fii ñu ne mbirum ASER day leer du leer, du mujj fenn.
Loolu nga gis.
Du yàgg ba mujj fenn. Ndax dossier yu ko gënoon a tar, ñu ca doon dégg lu ëpp ay milliards yu ñuy dégg ci lii. Ba léegi mu ngi traîner ci justice te dara leeru ci.
Te dara leeru ci.
Li tax Thierno Alassane am fit fu ne mu taxaw di fa wax, te ñu wóor nañu nekkul ci dëgg. La ko may fit liñ naan ba mu taxaw di wax ci penc mi, am na luñ ko déey wala mu am luñ xam ci loo xam ne mbir yi du mujj fenn. Waaye bu fekkoon ne transparence dafa am ci mbir mi, képp koo xam ne dafa sàcc alalu réew mi da nga war a wéy di desandi ci kaso bi. Farba Ngom du génn, Moustapha Diop du génn, Mansour Faye du génn. Kon dama bëgg ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall na dalal xelam te dem doxi ay soxlaam. Lii coow rek lay indi ci pénc mi, waaye du mujj fenn. Temps bi ci sénégalais yi di perte nag da koo jarul, ndax toujours bu la mbir naqaree ba nga teg ko ci penc mi, exposé ko, ñu war a autosaisir ci mbir moomu. Ginnaaw buñ jàppee ka nga jàpp kañ yaakaar ne moom lañ cay tudd, lañ koy tudd ci alal, ñu delluwaat ko ci penc mi. Ndax réew mi bari na ci ay secteurs yoo xam ne soxla nañ ci ay financement, ndax ñi ngi yëkkati suñu loxo fenn fu ci nekk ñu fay laaj ndimbal ngir tabax Sénégal. Kon buñ demee ba nga xam ne ñoom lañ ko dénkoon ñu di leen tudd ci ay détournement te loola mënul leer. Kon di ci wax loolu yàq sunu énergie la. Mbirum ASER ba àddunay tukki yaakaaruma ci ak leer, wala buñ ci jàppoon nit tëj bàyyi ga day daal di dagan. Mooy tardé gi nga xam ne moom la ñuy tardeel Pape Malick Ndour, desam ci kaso bi amul benn njariñ, ndax bari na ñoo xam ne man sax dama ko naw.
Kan ci?
Pape Malick Ndour.
Moom ci mbir mi?
Non, moom ci jëm moom.
Ak ci dossier gi tax mu dem fa.
Waa xam nga.
Ah sëñ Mbacké, ak position gi nga ci amoon.
Waaw.
Na nga songee woon mbir mi.
Waaw.
Ah, sëñ Mbacké, nga ne fi mu ne nii yow da nga am nawel ci.
Dama trop sax, ndax ku am gëm-gëm la.
Sëñ Mbacké, da nga soppeeku ci diggante bi wala da nga changé position? Lan moo xew? Dafa am leneen loo ci yëg lu ñu xamul woon?
Xam nga.
Lan moo xew?
Waaye yow yaa Moussa, xam nga da nga natable.
Waaw.
Jege gu Pape Malick jege woon Macky Sall, xam nga sikki sàkka woo ko, ak engagement boo xam ne jëloon na ko ci moom bi fi Macky Sall di nekk. Waaw, bi fi Macky Sall jógee, nekkatul président, da nga gis dara lu ci soppiku? Dafa gën a renouveler engagement am ci Macky Sall. Ndax loolu gis nga ko ci yeneen leaders yi Macky Sall àndaloon? Déedéet. Xam nga lan moo tax gisatoo ko ci yeneen leaders yi? Gars yi négocier bi ñuy def ci suuf ngir bëgg a dooleel coalition Diomaye, yaakaare wuñ ko ci Pastef de. Ci lenn ci niti APR lañ ko yaakaare. Waaw. Waral na lu bari luy xew ci dossier judiciaire yii ak gars yi seen sortie bu bari bii ci prison yi, une, deux, trois, ñu ne diw génn na. Bokk na ca la ko yombal. Waaye nag Pape Malick Ndour daa bokkul ak ñoom, ndax maslaa ba ñu nekk ak négociation ba ñu nekk, moom du jëndee leaderam ak kenn, moo xam bu nekkee pouvoir ak bu ñàkkee pouvoir. Loolu mooy gore, loolu lañ soxla ci nit. Ñi ànd ak Ousmane Sonko, loolu moo leen bàyyi ci moom. Xooluñ ne nekk na premier ministre, xooluñ ne nekk na président Assemblée nationale. Bu ñu ko dàqoon suba tey lañ gën a renouveler suñu engagement. Nit ku gore noonu lay mel. Waaye boo melee ni Mimi Touré wala nga mel ni Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jënd nañ glace, ndax gisatoo leen ci média bi ñuy wane seen position ci l'APR wala ci Macky Sall. Loolu dalul Pape Malick Ndour. Bokk na ci li tax mbir yi tar ci kawam de. Mais lañ ko téyee ca kaso ba, jàpp naa ne lañ ñañ bàyyi lañ leen di toppee moo gën a pire fuuf la ñuy toppee Pape Malick Ndour. Waaye nag loolu maa ngi ko ciy encouragé, ndax nit da ngay am gëm-gëm. Booy jàppale nit, bul xool bu nekkee ci jafe-jafe ak bu ñàkk nekkee ci jafe-jafe. Nii mu taxawoo Macky Sall tey, ña ñuy tuddee waa APR ñëpp bu ñu rancé woon ci ginnaaw Macky Sall, su boobaa Pastef sax dina am ñum jàkkaar lool. Waaye Pastef tey mi ngi jàkkaar lool lenn ca coalition Diomaye, lenn ca ña ñuy tuddee waa kër Macky Sall. Te bul dama lay wax nag loo xam ne xamoo ko woon.
Ay ca baaxee ma loolu vite fait la.
Pastef amul ak jafe-jafe Macky Sall ak lenn ci ay leaderam.
Lu xew kon?
Xam nga lan moo tax?
Sëñ Mbacké, ak li nga fi yekk Macky yëpp ak li nga fi yekk waa kër Macky.
Waaw, ñun dañoo jàkkaarloo woon ak un régime di xeex ak moom.
Ah ok.
Ba mu jóge fi. Ba mu fi jógee, amatuñoo ak moom jafe-jafe lu dul dossier ya nga jàpp ne doon nañ leen ci tudd yooya leer. Ba mu leerul nag, ñun kenn duñu taqal ci benn mbir. Xanaa xamoo moo waral xeex bi ñuy xeex Macky Sall ca Loni, yoonu Ousmane Sonko ak ña koy jàppale nekku ci. Xanaa yëgoo ne bu Ousmane Sonko nekkoon tey président de la République Sénégal, mun na ko taxawu sax ba mu jiite ko.
Nga ne?
Waaw, li may wax xam-xam la nag. Xam nga fan laa ko teg?
Waaw.
Toujours dañuy wax ne yaa Moussa tey bu nekkee ci réew mi di xëccoo ab poste, bokkut ak yaa Moussa bi génn Sénégal di xëccoo poste boo xam ne tey bu ca jotee fierté Sénégal la, waaye nekkatul sax fierté Sénégal, fierté Afrique la. Waaye profil boobu dañ ko yëkkati di ko tinu di ko ndamoo ci àdduna yépp ngir ne doomu Sénégal la. Ci position boobu bu ko ca défendre tey, la mu bëgg ca moom mën na ko am. Waaye ki nga xam ne mooy président bi fi nekk ak ki farandoom, lu mu fa ñàkk ñoo ko ko xañ. Waaye nag booleeg ña nga xam ne dañoo bokkoon ci camp moom Macky Sall, nekkoon APR, ànd ak moom ci xeex boobu di xeex Macky Sall. Donte Mimi Touré yëg nga ne tere nañ ko mu wax ci candidature Macky Sall ca Loni. Loola bu amee mooy ñun ñu bëgg a jaxaseeg toujours Macky Sall, wane ne ñun ñoo nekk ci ginnaaw mbir moomu, te ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir moomu di ko xeex ci saaxir, di ko xeex ci baatin, bëgg ñoo taqal ci mbir moomu. Te ñun moom nekkatul suñu interlocuteur. Suñu interlocuteur mooy ñi nga xam ne ñoo détourné suñu alal ak ñi nga xam ne amuñu ku ñu jàkkaar lool, bëgg a jàkkaarloo Ousmane Sonko te amuñu dara luñ mën a teg ci loxo sénégalais yi. Ñun ñooñu la ñu amal affaire.
Jërëjëf.
Kon foofu laay daanelee ci mbiru li nga xam ne moom mooy ASER. Man awma ci yaakaar. Ndax dossier yu ko gënoon a tar mu ngi fi woon, te ba tey leerul. Kon tey buñ takkee seeni rajo di wër di wax loolu, affaire comédie laa ko jàppee. Mag yu toll ni ñoom nag jàkkaarloog seen doom yoo xam ne Jean Michel barki démb lañ ko jox li nga xam ne mooy bànqaas boobu, mu liggéey ci liggéey bu am solo ci yoo xam ne ñoom ci seen 5 ans yi ñu fi nekk, moom ci ay weer ak ci at yu néew ca la fexee village yu bari mu jox leen lañ soxla ci courant, ba pare di def ay effort ci poste boobu mu nekk.
Ba pare di dénoncer ya nga xam ne moom mooy ay lëbëj yu fa amoon. Ñu jàkkaarloog seen doom jooju tey di wër àdduna te mënuñoo tax lenn ci loxo sénégalais yi. Loolu gàcce laa ko jàppee. Waaye du tax ma am ci yaakaar mu leer. Ndax la ko fa jiitu leerul. Kon yaakaar naa ne loolu moom matul di wax.
Doyluñu, waaye dafa mel ni waxtu wi dab nañu. Serigne Mbacké Nouroullah, moo mel ni sunu équipe nationale tey lay football.
Ay.
Xëy na du ñu def lu dul di leen souhaiter bonne chance. Dama xamul ndax baaxoo nga ak seetaan football. Match bi contre France, amoon nañ ci ñoom ndam 2002. 31 mai, ñu ngi koy fàttaliku comme démb ci ñun. Te Yàlla dogalaat ñu dajewaat Coupe du monde. Alors sëñ Mbacké Nouroullah, noo gisee match bi war a daw ci kanam ñu nag suñu digganteeg France? Defe naa sax sa leader am na lu mu ci wax. Yow, noo séentoo match bi?
Waaw, dafa jotoon nag. Ci bu waxtu wi tollee fii, Sénégal bu tollee fii, waratul am ku bokk Pastef, waratul am ku bokk APR. Ñëpp dañoo war a bokk ndey ak baay, soutenir ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu gaynde yi. Waaye nag wute naag lool ba ñuy dem ca Coupe d'Afrique ba. Ba Ousmane Sonko di nekk primature, xar kanam bu leer ba ñu demee woon ak yaakaar ja ñu demee woon. Ñu gunge leen. Ndax mbir mu nekk nag, Diomaye moo nekk président de la République de. Waaye doon na ko taaral lool, waxtu wu nekk ñuy gis Ousmane Sonko ci wetam. Loolu nag ñi ko gëmal ne ko taxawaay bi mu taxawee ci sa wet daf lay làq ba mu gêné ko, ba mu dàq ko. Loola gënul. Ndax Coupe d'Afrique bii, kan ak kan moo doon seetaan noo final ca foofa ca palais ba?
Diomaye ak Ousmane
Ousmane Sonko. Ba Yàlla suñu borom may ñu ndam li, mu neexoon lool. Continuité boobu lañ doon ñaan ci ñu nekk assemblée. Waaye bu ñu tollee fii tey, sunu réew di laaj ndam, moom mu taxawee ci position boobu, wax ci wax ju xoromu daan ne Afrique ak Afrique daanaka ñooy gaje daje, te loolu nekk loo xam ne lu reetaan lu la, waaye lu am la. Tey gis naa gars yi waroon nañoo taxaw def ci seetlu. Loolu bu amee, ñëpp nañ rancé wu ci ginnaaw gaynde yi, ñu ñaanal leen Yàlla ñu am ndam, ndax loolu moo war a nekk suñ taxawaay.
Jërëjëf.
Waaye ndam li bu ñëwee, mbaam mbaa yaa Moussa, ndamul kan la?
Ndamu Sénégal la.
Waaw, kon na ñëpp bootu ci seen ginnaaw, ñu jàppale leen, ñaanal leen Yàlla fa digg maam Yàlla jaaroon mu jaaraat fa.
Incha Allah.
Te it ñaari ndaw lañ yoo xam ne dañuy jàkkaarloo. Ñu ngi tagg waa France di wax ne am nañ ay joueurs de qualité yoo xam ne ñoom ñooy suyee ci Ligue des champions yi, di fa def ay différence yoo xam ne barki démb rek ñoom ñoo jël Ligue des champions bi. Kon tey ñani jàkkaarloo it ña nga def ay performance ca équipe ya nga xam ne fa lañ nekk. Kon ñaari ndaw ñoom ñooy daje. Waaye nag la ñuy ñaan Yàlla mooy sunu équipe jël ndam li, te mu bañ a yam foofu, ñu tegale ci yeneen i ndam, yeneen i ndam, ñëpp rancé wu ci seen ginnaaw, ñu jël nag affaire politique nag fi mu ne teg ko nële.
Jërëjëf.
Te jàppale suñ gaynde yi ba Yàlla suñ borom defal leen tawféex.
Jërëjëf.
Ñu ñëwaat xool naka la ñuy régler suñu am réew.
Macha Allah, amatina solo. Yoon yemul ci benn. Yéen ñu ñuy seetaan sur Sénégal c'est l'actualité à temps réel, jamono ju jot buñ ko soxlaa, incha Allah di ngeen ñu retrouver ak moom, ñuy amal ay décryptage ci tolluwaay réew mi, di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam. Alors sëñ Mbacké Nouroullah, tàggoo bu dul tàggatoo.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant téléspectateur Sunugal 24 comme ni nga ko waxee rek. Ci xew-xew yi nga xam ne mooy nekk ci sunu kanam, ndax réew mi moom yaakaar naa lu ne dinañ ko tumuranke ba mu des ay actualité. Fi géewu politique bi toll, am Ousmane Sonko, indil Ousmane Sonko, am Diomaye, ana waa APR. Yaakaar naa ne képp kuy xaar actualité moom, man ngaa gën a waajaat te xam ne lépp loo xam ne lu ñuy càmbar la fii ci réew mi ak jafe-jafe la ak lu mu mën a doon, daañu ñëw jàkkaarloog yéen, wax leen ci suñu xalaat ak suñu xam-xam fa nga xam ne fa la ca toll. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi nga am fii ci kër gi ak sa liggéey ni nga ko rafetalee. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Merci.
Yaa ngi woon sur Sénégal 7, maa ngi dégg nga naan Sunugal 24.
Sénégal, attends.
Waaw, déet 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 déet, man du ma def li Aliou Top di def.
Ah waaw.
Waaw, parce que foofu kër ga man la ko dénkoon. Nekkoon naa directeur bi, maa nekkoon kilifa kër gi.
Foofu yow yaa nekkoon directeur ba.
Ci diirug weer fa laa jógee doogu ñëw.
Soog a ñëw fii.
Sénégal 7, waaye man du ma def la muy def di sànni xeer.
Waaw, moom
foofu ak fii média bi amul xaj ak seen.
Waaw, dëgg la.
Sotti ceeg def ci la.
Waaw, dëgg la de.
Fa laa newoon. Dara ñaawul.
Waaw, dëgg la de.
Ba man maa jël samay responsabilité daal cee génn. Waaye gis naa ko barki Demba Ndiaye mi ngi dugal ay coup di sànni xeer.
Waaw, Aliou de moom.
Aliou génnal ci.
Yooyu.
Ci dynamique boobu.
Métier bi, man personnellement, ba may sangoo suuf, du ma mos a toog fii di xarab sama benn mboolem naataango, di xarab benn média, di wax lu ñaaw ci benn média.
Journaliste. Jaru ko.
Su ma defarul rafetal, du ma yàq. Waaye gis naa ni suñu yenn naataango yi jël nañ yoon wi nga xamante ni àddina jaru ko.
Dëgg la.
Même bu dee wuute gis-gis mën na am, na kàddu yi rafet, na jëf yi rafet, na wax yi rafet. Jubluma ci jox kenn leçon de morale, ndax matuma, ku dul jum amul. Waaye nag am na loo xamante ni nag war nañ ko jombale sunu bopp. Léeg-léeg sax dañ lay tafaka diaboliser, daa bañ diw, dee xeex diw, dee contre diw. Man de la ma waxoon laay waxaat.
Waaw.
Sama benn carte gu ma am sama giir dund, jox naa ko Serigne Touba.
Kasa.
Ku dul Serigne Touba mënoo ma yilif.
Dëgg la.
Leneen la ca des ci mbirum àddina yi, mbirum àddina laa koy jox.
Déedéet. Wax dëgg
Bu loolu noppee, maa nga ca góorgóorlu sama kéem kattan ci lii defar réew mi ak li koy jëmale.
Man de ci loolu laa la xam.
Waaw.
Te saa yoo toogee ci
Lu waay wax nag feneen nag, ak a diaboliser, ak a nettali, ak a sos, ak a wax, yow la engagé.
Waaw, dëgg la.
Ndax man sama góor gu tedd ga, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, la ma xamal ci merde ak merci fi mu ne ni, boo ma bëggee yëgalu ma ko sama yaram, boo ma bañee yëgalu ma ko sama yaram. Li may tala lijjanti, bu ma xëyee yéene gu rafet gi may am ci nit ñi, la ca des su ma dee maag Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Lu waay wax tamit nag yow la engagé nag. Waaye toog ci média.
En tout cas jàmbaar nga.
Waaw, dafa am yu xew nag. Te man kenn du ma woo ci terrain boobu.
Ah waaw.
Waaw, Serigne Touba li mu jàngale daal falaa nekk. Xafawtu an yal axdaaxi turran li wajhi man nafaahum li xeyri sarmadan la sa ad fa Rasulullaay sunu maam ci sunu wàllu ndey. Du nu ko doxee, du nu ko waxee.
Dëgg la.
Waaye Serigne Touba lañ gëm. Lu nu ragal ci àddina amul.
Dëgg la.
Lu waay neex nag wëral fu ne yàq dara ko sos. Waaye nag li am solo nag lépp ngi sunu kanam dana leer.
En tout cas
Di la jaajëfal.
Jërëjëf. En tout cas kër gi di Sénégal 7 desoo.
Dama bëgg ñu xam ne kër gi Sénégal la. Kërug ñëpp la.
Dëgg la.
Loolu ñuy gëmloo ñenn ñi di ko dugal seen bopp. Dañuy xeex diw, dañuy contre diw, di def ay campagne de Man sama kër gi guddi nu, waaw, mais guddi nu toll ni man sama kër gi la am.
Yaa Moussa, loolu.
Lépp lu koy gàkkal, damay sóobu taxaw sur le terrain, bàyyi loo xel ñenn ñi. Xam nga àddina fu mu toll, il faut que mu am diversité. Nanguwuma nag manipulation. Nanguwuma li nga xamante ni moom mooy lu dul yoon.
diversité mooy doxal
Waaye li ma bëgg sénégalais xam ko fii ba jant bi di sow, bu fi opposition xëy, pouvoir dina fi xëy. Société civile dina fi xëy.
Loolu moo fi am.
Ku mën a toog défendre diw, keneen toog défendre keneen. Léegi nag lu ñu dul nangu mooy wax yi ñaaw yi ak yi nga xamante ni dafay salte.
Déedéet.
Mais fii Sénégal la tudd, kërug Sénégal la. Maa ngi dugg sama ñaareel at. Borom kër gi ak kilifa kër gi ak soxna si nga xamante ni lépp ci moom la jaar, di ko nuyu, madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Mosu ñoo yëkkati benn kàddu ne ma yaa Moussa, waxel nii, defeel nii. Te man sax ku ma xool nit yabu ma naan ma lii nga war a wax wala leen nga war a wax. Kon dama bëgg Sëriñ Mbàkke Nuuru la, fii sa kër la. Saa boo bëggee ñëw, ñëwal nu wax ci tolluwaay réew mi. Gis-gis gi nga am yow la engagé, mais keneen bu ñëwee am beneen gis-gis.
Moom la engagé.
Mais àddina fu mu am ne ñëpp nii lañ war a gisee wala ñëpp nii lañ war a xalaatee. Ëpp naa def, sëñ Mbàkke, bu fekkee am nga kàddu yu ñu ciy dolli après ñu jàll ci
li nga wax am na solo trop. Te man dama koy dëggal. Kër gii di Sénégal 7 desul ginnaaw ci réew mi. Kër gii di Sénégal 7 desul ginnaaw ci réew mi. Réew mi toloon na ay jamono yoo xam ne dafa xatoon lool ci Pastef. Menn moom moo nangu woon a jël ay engagement ak responsabilité am, jox ñu siège am bii ñu di fi def suñu organiser suñuy conférence de presse. Pour nag wërta li ñu naan dafa war a wër, xaw ma nu ko wolof di waxeeti sax. Kër gi desuñ ginnaaw ci combat bi nga xam ne moom la Pastef réussir. Ndax def nañ fi ay plateau yoo xam ne bokk na lu participer ci xeex bi. Géewal bi nga xam ne moom la fi Jibi Sarr doon def, te ñi ëpp ci ñu daan teew ci plateau yi ñu daan taxawu Ousmane Sonko lañ.
Jibi Sarr
Organiser fi nañ fi ay conférence de presse bu ñu jël Sénégal 7 di ko dóor ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy afrandoor yi Ousmane Sonko. Man ca laa bokk, mais loolu duma ci ànd, ndax fii waxtu wu nekk nit a ngi fii toog ànd ak Ousmane Sonko di défendre la nga xam ne moom mooy gëm-gëmam ak lenn ci gëm-gëmi Sénégalais yi. Kon li nga wax lu ama am solo la. Ku toog feneen nag di wax leneen nag, na nga xam ne ka ngay waxal la ngay wax ci moom de man gisuma ko ci. Ndax yaa Moussa la ma xam ci moom xamul fii la bokk wala fee la bokk, ndax la mu présenté mooy ab journaliste la. Ku ñëw la nga fi am ci ay question dina la ko posé, bu liggéeyam jeexee mu jàll ci leneen. Man loolu laay seede ci yow bi ma lay séen di la gis, te ku rafetlu sa liggéey laa nag, te vraiment desoo ginnaaw ci métier mi, te ku jàmbaare nga.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen sant di leen
sëñ Mbàkke Nuuru la di leen baaluwaat ak ci kàddu gi, waaye di wax ni gars yi yëg nañ lépp. Waaw, donc waaye na rafet rek. Di leen baaluwaat ak soxna tuuti, maa ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay ci xarala gi ak mboolem ñi ni ci kër gi. Di leen wax ni d'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokki, wasalaam.